Mbaye mérite bel et bien.
Ismaïla Sarr na dëgër.
Je pense que Mbaye mérite sa place d'être titulaire dans cet effectif.
Mais instant bi, ban conseil ngay jox ki nga xamante ne ni mooy Pape Thiaw? Parce que mënul ñàkk mu jot ci, parce que prochain match gis nañ ne ki ngi am ki nga xamante ne moom mooy Norvège, mu nar a nekk tamit match boo xam ne narul yomb. Tey ji boo am boo ko doon wax yoo xam daf ko war a réparer, lan ko?
Donc je pense aussi Pape Thiaw, c'est un bon coach. Ñun saa gis nag, c'est un bon coach, xam na lu muy def, mais peut-être tey dina xoolaat ci erreur am, jéem a préparer le match contre Norvège. Équipe bu ñuy footballal Norvège, ñoom jeu aérien la ñu moom. Kii di aérien nag, jeu de tête. Abdoulaye Seck, je pense moo war a ànd ak Niakhaté foofu noonu di rivaliser ak ñoom Alan ak ñoom Charlotte, ces genre de joueurs là en fait. Je pense que Pape Thiaw dina xool comment entamer ce match là, parce que match boobu noonu, c'est crucial pour le Sénégal, parce que là tu es à 0 point en fait. Donc contre Norvège, tu es obligé de gagner et de gagner contre Irak pour se qualifier, wala soit tu nul contre Norvège et tu bats l'Irak pour troisième place bi ma mun koo jël qualifié.
Yàlla baax na, bàyyi ma bàyyi la ak Ouzin. Voilà, muy défaite boo xamante ne sénégalais yi yëpp la metti, mais bon, comme niñ ko waxee, loi football la. Tey da ngay gagné, suba ñu gagné la. Youssou Ndour wax la ko, jongante moom foo agré la. Yàlla nañu Yàlla may ndam ci sunu prochain match bi nga xamante ne ñoo ngi koy am contre Norvège, muy am à zéro le mardi à 0 heure. Yàlla baax na, comme ni ko femme bi waxee, dégg nga, il faut que fi mu toll nii ñu daal di am. Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, Baye Fall baa ngi.
Noo def?
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Di am mbégte lool.
Noo gisee match bi tey?
Xanaa amoon naqar rek, parce que gis nga, non, xam nga Sénégal lan la amoon mooy première minute bi. Première minute bi yow yaa ko moom, fexeel yow ba am occasion, yow dugal. Léegi yow première minute bi yaa ko moom, defoo si dara. Mbappé ngi fi gisul dara. Léegi yow dernière mi-temps ñu daal di dem, daal di ñëw. Léegi Mbappé ne dernière mi-temps bi ñun ñoo ko moom, parce que dama leen a waxoon, dama leen a max bi, dama leen a max bi, lii moo koy football suñu diggante ak France. Gis nga technique, tic tac, rak tac, rapidement, ki la gën a gaaw moo moom max bi. Man loolu laa waxoon, parce que dama doon capitaine, yow lii rek laa la sant. Bu arbitre ne soufflé rek, yow fexeel ba jël sa mbagg mi dooloon ma ko Mbappé, parce que yow yaa ngi dégg Mbappé royal, ñu naan xamul dara rek, nga yaakaar ne Mbappé xamul dara. Yow Mbappé bu amee buntu day dugal, parce que am na loo xam ne dimbali na si yow. Nindi jàmbaar la, Nindi jàmbaar la. Am na ñaari bit yoo xam ne dimbali nañu si, parce que loolu bu du woon Nindi day dugg. Yow nga xam loolu, parce que xool naa ba xool, waaye technique gi dafa des. Pape Thiaw su yéer yi xaw ma dañ doon nelaw, xaw ma dañoo entraînement wut, xaw ma lan moo leen dal, waaye technique yi des na, rapidement bi des na, rik tak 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 lépp a des. Yaa ngi ma dégg, affaire bi dafay yàq, dafa yàq. Ibrahima Mbaye da nga koy yàq a dugal. Sadio Mané jàmbaar la, waaye bu defu dara da nga ko war a génne, parce que dafa am loo xam ne ñun ñoo ko moom. Saa waay, gis nga coupe du monde, parce que biñu demee si dernière minute bi, xel yëpp dafa dem si Pa Bouna Diop. Pa Bouna Diop ñu xel yëpp la see dem, parce que ñun bañ juddoo yëgut, waaye histoire fii la ñu fekk. El Hadj Diouf ba mu xamee dafa def aw effort. Yow Sadio Mané ba mu leeral la, yow boo yore bal doo dugal, bul paasati. Lan ngay paas? Man nee naa woon non, non, du caaxaan, non, du caaxaan de. Barka Alxuraan karim, yow looy paas? Yow ñi dañuy yàq bal. Ismaïla Sarr, dama ne ko woon yow deuxième match bi, yow sa yoon bum si nekk, yow del paas. Ismaïla Sarr, dama ne ko del paas. Yow ginnaaw la nga war a rate, yow yoru bal. Non, du caaxaan, yow yoru bal, war koo dugal si kaa bi, war koo dugal si kaa bi, defatoo ko di ko dóor muy jëm asalem, doo ko dóor mu jëm France. Yow nan ngay gis kaa? Non, du caaxaan. Ismaïla Sarr nan la yore bar, war koo dugal si kaa yi, di ko dugal muy jëm asalem gi? Xoole États-Unis ak France ni mu sore. Non, du caaxaan. Xoole États-Unis ak fii ni mu sore. Yow bal bi doo ko dugal fële. Moo tax ma ne ko yow del paas. Non, non, dama ne koon yow del paas. Non, du caaxaan de, non, du caaxaan de, parce que Mbappé dama ne woon bu leen ko may dara. Mbappé, ndax dama ne woon gis nga Mbappé, Dembélé, du ñu Yàlla, du ñu yonent bi, du ñu xol bu samaan su yor leen comme yéen. Da ngeen di fexe ba gën a bëgg max bi, bu ñu fexe ba bu ñu leen gën a bëgg max bi, parce que max bi dafa nekk loo xam ne lu yéeme la. Max bi bu leen xoolee bañ gën leen koo bëgg. Yaa ngi may dégg? Yow lan nga xool, xoolal Mbappé di xool, waaye xoolal Mbappé bi mu dugal. Yow Ibrahima Mbaye dafa dugal rek def affaire, ñuy soufflé, waaye Mbappé yoxosu. Non, du caaxaan, mais bit bi dañ ko yoxosu de. Barka Alxuraan, Ibrahima Mbaye dafa dugal, dafa jékki-jékki rek dugal benn, ñu jékki-jékki Mbappé yoxosu ñu. Lan ngeen yuuxoo? Ñun ko ñoo war a yuuxoo, ñun ñuy seetaan. Yow boo dugalee, yow Ibrahima Mbaye continuel, bul ciblé. Ñun ñoo war a waa Ibrahima Mbaye dugal na, waaye ñu jékki-jékki ba Mbappé yoxosu, dugal ñu biir bi. Nee naa leen Mbappé bu leen ko may. Gis nga, non, Mbappé bu waruñu ko may dara. Mbappé, yow capitaine, yow moom xam naa ne magat nga, waaye li ma la santoon mooy sa mbagg mi dóoral ma ko Mbappé, wàññil ma ko. Non, du caaxaan bu ma ko. Non, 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 munta rëy.
Mënut a rëy ba gën a rëy. Dama ne mënut a rëy ba gën a rëy capitaine Koulibaly, parce que loolu mooy dëgg. Saa waay, première mi-temps bi ñoo ko moomoon yëpp. Première lan laa ko waxoon? Dama ne ko non, non, xoolal non, man li ma wax leen man, parce que dama suñu diggante ak France, gars yi nag, li histoire la, histoire la. Xoolal 2002, 2002 ni mu yàggee ak tey. Yéen Mbappé fexe ngeen ba mu yokku sa ba dugal ñu bi, ba mu dugal ñu 3-1 bi mënoon naa ñàkk. Lenn nag laa leen di wax, muy message bu am solo. Du ñu découragé wu nag, dana leen dimbali, waaye dimbali gi moom daanaka ab diggante lay doon. Ma xaw ma noor ren, xaw ma nooru ren, waaye gis nga ñaari match yi ñuy jëm, ñaari ñaari rek moo mën a nekk. Ñeen dóor wala avion bi ngeen di dugg da ngeen koy fay. Loolu non, lu leer laa lay wax. Non, wuyu ma, non, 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 leen ñaanal, wuyu ma. Non, du ñaaw, non, du ñaaw, dana leen gunge. Non, du ñaaw, dana leen gunge. Wax dëgg Yàlla, dana leen gunge. Waaye gis nga ñaari match yi moo si des, ñaari rek moo mën a nekk. Ngeen jéem a dóor ñaari match yi, jéem a dem ba avion bi da ngeen koy fay. Loolu mooy dëgg de. Loolu am lu ma leen di wax nag. Non, du caaxaan.
Yow nga ne lan? Da nga mer, da nga mer.
Ah.
Da nga mer.
Torop.
Gis naa ne da nga mer.
Dama mer torop.
Lan ngay
Wóor na Yàlla, dama mer. Lu ma métti si joueur yi, billaay, sa su ma toog fii ba di ko wax li ma métti si joueur yi. Yow li ngay raté, sa adversaire moom lay am di ko dugal. Soxna si, dañuy waxante dëgg tamit nag, dañuy wax non, non, est-ce que da xam la ñu war a bàyyi suñu bal yi ñu jël di ko aj, loolu la ñu war a bàyyi. Mbappé numéro 10 la sol, Sadio Mané sol numéro 10. Mbappé, Sadio Mané warul nangu Mbappé di ko fooye si biir terrain bi. Ba pare kii lu mu tuddati sax, Ismaïla Sarr, bu jotee suñu bal wala dugal suñu bal di ñu fooyee si biir terrain bi. Lu ñu nekkee ni tey yëpp, Ismaïla Sarr moo ñu ko teg. Yow Pape Thiaw, yow xool, xam nga ne Ismaïla Sarr doxul. Boo bu ñu ñëwaatee deuxième mi-temps, doo génne Ismaïla Sarr nga teg leneen, mais nga bàyyi Ismaïla Sarr mu jàpp ñu xale ñi di def lu leen neex si terrain bi. Pour lan loolu? Pour lan? Pour lan? Koulibaly, ay paa yu màgget yooyu doo leen jël tegee leen ne jël xale yu ndaw yi. Ah, soxna si, soxna si, dañuy waxante, même bu ñu jàppalee da ngay risqué. Boo yoree équipe de football da ngay risqué, dañuy waxante dëgg, da ngay risqué.
Koulibaly dafa
Waaw, mais kooku bu jógee si blessure, loo koy tegee si terrain bi? Loo koy tegee si terrain bi? Ay Gana Gueye, doo jël Pathé Ciss nga teg ko. Pathé Ciss jaayante ak ñoom. Pathé Ciss xale la.
Ibrahima Mbaye.
Non, Ibrahima Mbaye mention spéciale. Ibrahima Mbaye dafa waroon teel a dugg. Xale yi ngay jël ñu prouvé, waaye nga jël ay paa yi jeexal.
Bàyyi ñoo la indil ñaari.
Mais bañu ma loolu, en tant que champion d'Afrique, en tant que champion d'Afrique, en tant que, mais qu'importe, qu'importe, ba nga demee États-Unis ba tey, yow match amical gagné woo ko, muso mu gagné woo match amical. Ban match lañ gagné? Ban match lañ gagné? Dañ waxante dëgg. Yow ñëw nga di football, doo ñëw teg lu leer. Dès le début France dañ ko waroon rey, première mi-temps dañu waroon rey France. Trois bi waruñu ko woon encaissé, dañu waxante dëgg. Dafa metti, dafa metti. Waaye Pape Thiaw, ma lu ma lay ñaan, del teel a def sa changement, Pape Thiaw, ndax ñun instant bi coupe du monde bi suñu bakkan lañ si teg de, suñu bakkan lañ si teg. Boo leen gañewul, avion bi ngeen jël yéen a koy fay, sénégalais kenn du ko fay.
Ok, merci. Ni ngeen ko gisee, ah, voilà, ni ngeen ko gisee, ñoo ngi woon fi nga xamante ne nii mooy place de la nation. Ma àndoon ci ak ki nga xamante ne nii moom mooy Hamidou. Ma ni ngeen ko gisee, ma àndoon ci ak ki nga xamante ne nii moom mooy Hamidou ak Badara. Ñun ñoo àndoon ci liggéey bi, doon leen toppal fan zone bi nga xamante ne moo ngi amoon fii place de la nation, mu jongante bi nga xam ne Sénégal moo ngi ko doon def contre France. Enfin, malheureusement, on a perdu par 3 buts à 1, muy défaite bu metti nag franchement, parce que sénégalais yëpp bëggoon nañu gagner ngir defal hommage yi nga xamante ne nii moom mooy Pape Bouba Diop. Far malheureusement on a perdu, mais bon, le mieux reste à venir. Dese nañ yeneen ñaari match, ñu ñaan Yàlla rek match yooyu ñu daal di koy gagner, incha Allahu rabbi. Rendez-vous incha Allah le mardi, incha Allah, 22 à 0 heure, incha Allah, ñu ñëwaat seetaanandoo ak yéen comme niñ koy defee match bi nga xam ne Sénégal dina ko am contre.